Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boppam.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Soq bëgg naa la ci loo ne soq sa dugub.
Waaw, nice Lamine, maa ngi si jàmm.
Nga ne ko dugub ku ko soq wal ko.
Tey ko du la jaaxal.
Booy bi soq na de, soq bu ndaw paa bi.
Waaw, noonu la, xale la te day jàng li muy def. Écurie Falaye Balde la nekk, ñu koy tàggat bu baax. Di remercier Zil Balde, moom la ñuy féliciter ndax xam nga dafa bëgg booy bi te buñ ko joxee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, li war ci booy bi yëpp mu ngi koy def. Ñu ngi koy ñaanal rek, ñoom gëm bi ñu am ci moom ak bëgg bi, Yàlla mottali ko te booy bi mun naa nekk champion.
Mun na nekk champion.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale rek.
Mais la ci yan tànk la war a jaar ak ñan la war a déglu pour nekk champion?
Ñi mu war a déglu mooy ñi ko yor rek, ku ci mel ni Zil Balde, Ama Baldé, parce que ñooñu ñoo ko yor. Ñun nekkul ci suñu responsabilité. Ñun buy bëree, li ñuy yëg mooy deret bi daw suñu yaram rek, mais ñun du ñu ay coach sam, du ñu ay njiitam ci làmb. Waaye écurie Falaye Balde ñoo ko yor, ñoom lañ ko bàyyee.
Nekkam écurie Falaye Balde ci kan la? Ci moom soit boppam la wala yéen a ko choisir?
Non, ñun ñoo ko jël yóbbu ko foofu parce que tey jet li nekk xam sa cosaan, man soq ma nekk fa, paa bi nekk fa. Ñun jàpp nañ ne bu demee écurie Falaye Balde ci lay gën a amee esprit tranquille. Loolu moo tax suñu xel dal na daal ci fi mu nekk.
Jet li moom bàyyi na bëre bu wax waxi jet.
Non, jet li nu mu bàyyee bëre, jet li di xale. Jet li bu demoon États-Unis 5 ans, bu ñëwee ci làmb day jëlaat place am. Waaw, ndax du mag moo xam ne tey waaw bu demee États-Unis day yàqu. Mu ngi entraîné, li ko fa yóbbu mu ngi koy def. Dañ koy ñaanal jàmm rek.
Waa li may dégg nag.
Li ngay dégg moo am.
Lii di reeku.
Ñëpp dañ ni Sokh ñemewu koo jël. Jël naa ko ba nelaw ci naaj bi.
Sokh jël na Franc.
Ba nelaw ci naaj bi laa la wax.
Ah, Sokh.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Sokh jël nga combat de.
Franc champion la bu mag a mag sax. Waaw, te li ngay daan xam naa ko, fulla ak fayda moo koy daan, ndax mbër la moo xam ni wax dëgg fa neex Yàlla, lépp lu ñuy laaj ci mbër mu ngi ci moom te ndaanaan la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bis ba ñu tal ko te mën ko, ñu jëflante man ak moom fii, su boobaa lay leer.
Nga jàpp duma daan.
Non, jàpp duma daan Yàlla la wóor, mais li wér te wóor mooy combat bi man maa ko bëgg te maa ko jëlal sam bopp, maa fi bàyyi ñëpp jël ko. Li ci war lépp ci man la dépendre, ndax combat la boo xam ne man maa ko jël pour am leneen lu ma wane ci làmb.
War a fay bor parce que moom tamit dafa war a fay bor na Pikine la mujjee de.
Waaw, mais daa garaaw looloo ak làmba ànd. Kim daan champion la, Tyson 2, looloo tax sax ma bëreeg moom, waaw.
Revanche ngay jël.
Non, jëluma revanche de. Franc dafa bokk ci sama carrière, muy xale may xale, mu am lu mu def ci làmb, mu am lu ma def ci làmb, te ñun ñaar ñëpp si kaw lañ bëgg a yegg. Mënuñoo ñàkk a laale, foog ñu laale.
Soo jëlee adversaire ñu bari ni moo la man, noo koy waajale?
Sant Yàlla la, ndax musuma dal ci sama carrière. Combat yi ma mës a bëre yëpp dañ naan Sokh bu jàppee waa ji mu jeex. Moo xam dama lay daan, moo xam danga may daan. Sant Yàlla la bu ma jëlee Franc, ñëpp nangul ko ni moom moo mën. Waaye bis bu ñu liggéeyee ba pare, mu simmeeku taxaw fii, ma simmeeku taxaw fii, dinañ xam ni làmb kenn mënul kenn.
Koy waajale da ngay dellu sa dëkk ba Gambie wala États-Unis?
Ni may waajalee daal, xam naa ne Franc champion la, dama koy waaj comme kuy waaj champion yi mag a mag a mag bi. Incha Allah, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barki yonent bi.
Assane, Franc Sokh taxaw na de.
Waaw, combat bu neex la. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci réussite totale. Combat bu amateur yi soxla la, macha Allah.
Yow kañ ngay ñëwaat?
Non, CNG moo ñuy woo 1er mars, jox ñu date yi, incha Allah ñu ñëwaat andi lu bees sax. Mbaye Diouf, Youssou Ndour, Boy Sey 2, super Cheikh super jamono.
Njambaan ak carrière Toubacouta dama koy jëli boole ko ak Malam ñaani.
Looy wax ni?
Taxaw na. Léegi jour yooyu laay boole benn jour def ko Iba Mar Diop incha Allah ak xale yi Bawol Bawol ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. Sama xarit, sama tonton, sama goro, sama lépp, borom Thiès, maa ngi lay ziyaara ci loolu.
Lamine, maa ngi lay gërëm di la sant, di la félicité, ne la ñaanal Yàlla ci sëy bii nga xam ne barki démb rek ñun ñoo taxawoon Thiès def ko fa. Vraiment Yàlla boole leen, jubale seen wërsëg. Parce que boo gisee keroog monde bi fa ñëw, di nga xam ne loolu yëpp ci sa jikko la. Donc dama wax keroog ni Lamine, kenn ñëwul pour lebal ko fi, mais dañoo ñëw pour fay si la. Parce que yow lépp lu ñu xewle rek yaa ci man. Donc ma lay gërëm di la sant te di la félicité te di ñaanal Yàlla vraiment sëy bi Yàlla barkeel ko ci jàmm ak salaam.
Dafa mel ni yaa ngi waajal lu rëy de.
Waaw, maa ngi waajal lu rëy, mais bala may wax ci waajal bi damay gërëm di sant groupe Futurs Médias bi nga xam ne tey ñoo organisé bis su mag bi. Muy waaw muy suma kër, parce que ku nekk xam suñu diggante ak Youssou Ndour, ma koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokk xéwalam ak suturaam. Parce que nit bu fekkee fàtte nga li la fal démb rek, donc booy daanu da lay bett. Te Youssou Ndour Yàlla def na aussi ci keppaaram ci la ñu jànge lii ñuy def tey jii ba di ci mën a jariñu. Donc fu ñu mënti toll il faut ñu koy gërëm di ko sant. Tey bu groupe am dee tëgg làmb, ñu jëlaat suñu xarit, suñu doomu ndey Maawo, def ko promoteur groupe bi. Maawo ku nekk gis ni muy sonne ci suñu li ñuy def ci làmb ji, rawatina sama làmb. Kon nag ma lay wax ni la loolu moo waral tey jii ma bàyyi yitte yëpp pour ñëw fii pour teewe si bisu Guy gi ak Reug Reug bi. À travers loolu may gërëm ki nga xam ne tey jii mooy son excellence monsieur Macky Sall. Pourquoi? Parce que ci ndam lu rëy lii Sénégal am muy ci Coupe d'Afrique bi. Di ci gërëm le ministre Matar Ba muy suñu xarit mu nekk nii ci suma wet. Donc ma koy gërëm di ko sant, mais di gërëm tey jii Pape Matar Sarr moom mi nga xam ne moom mooy joueur Thiès, ak Habib Diallo ak ki nga xam ne mooy Amsata Fall. Amsata Fall nekk ci direction technique bi. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooñu représenté woon, war ñoo indil coupe bi Thiès. Ñu leen di féliciter, di leen gërëmaat, di leen santaat. Di gërëm aussi population Thiès bi, population sénégalaise bi ci niñ may jàppalee ci làmb. Mais nag ma lay xamal ni monsieur Dieng, donc muy koo xam ni suma xarit la, Dame Dieng, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, parce que Dame ñu nag ay waajuram ñoo nekk doon Thiès. Dame nekk suñu xarit, nekk suñu rakk, nekk suñu jarbaat, vraiment xam loolu bu baax a baax a baax. Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci Lutte TV, keroog fay buzz ja bàyyi léppam ñëw sa kër taxaw, taxawaay boobu nekk loo xam ne lu rafet la, loolu rek la ñuy doye nit. Ma lay wax ne nag bu ci Yàlla àndee, Sidi Diakhaté ngi préparé le 20 mars fële ci Njaareem, ci diggante Buubu Caski ak ki nga xam ne mooy Buubu Caski, moom mooy champion wu Diourbel, ak doomu Mbàkke mu nekk champion wu Mbàkke. Ñu war faa def yeneen cinq grands combats boo ak boobu muy six, ak yeneen quatre combats préliminaires. Donc bis boobu am na 10 combat muy le 20 mars. Buñ ko jógee, Sidi Diakhaté war na tëgg Booy Jaxaaw, ku nekk xam ko Thiès, mu ñëw fi temps yi ci arène bii ñu nekk nii, def fi ñaari victoire yoo xam dafay dóor gars yi ñuy daanu, ñëw fekk si fa Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal.
Borom Thiès mooy borom Thiès.
Mooy borom Thiès. Booy loolu nag la Booy Jaxaaw ni ko loolu amul. Bala nga koy nekk il faut nga jaar ci sama kaw. Kon nag combat boobu signé naa contrat ba pare, ma war koo bëggale waa Thiès. Loolu moom dama ciy àndaat ak yow pour nga ñëw. Lamine, maa ngi félicité di la gërëmaat ci liggéey bi ngay def. Yàlla na Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa sutura. Di gërëm képp koo xam ne mi ngi jàppale Sidi Diakhaté production, mais di gërëm Yugo Sow bu baax a baax a baax ci li may jàppale. Di gërëm Sidi madame Nafi Sow, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal gi sutura si. Jërëjëf.
Mais félicitations le nouveau marié.
Merci, maa ngi ci jàmm.
Mais ñi ngi jégalu nag ci ñàkk a teew gi.
Tapha Kandji ñëw na la Tapha.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais ñoo ngi lay ziare bu baax. Di la ñaanal suñu borom defal la jàmm, defal la xéewal.
Guy gi Reug Reug.
Waa gis naa Reug Reug di génne état de forme bu garaaw a garaaw a garaaw. Mais attention à Guy gi, ndax mbër la moo xamante ne bii foogu dul foogee rek fa lay génnee. Mais Reug Reug bu tegee làmb ji ci yoon tey dina naqaree daan. Bu tegee làmb ji ci yoon dina naqaree daan.
Moom Reug Reug.
Maanaam mu bañ a fexe fougue de jeunesse emporté ko, mu bañ a naagu ba mu ëpp. Ndax combat bi dafay xaw a joxe tuuti combat Guy gi Ama Baldé.
Ah.
Xaw na koo joxe tuuti, mais nag attention à Guy gi. Mbër kaamil la, du fooyee làmb te mën na bis.
Kooku mooy
Il est trop serein aujourd'hui.
Kooku mooy Kandji, combat bi noo ko gisee, Guy gi Reug Reug?
Waaw, mais lamb la joo xam ni mën naa ne kenn mënut koo pronostiquer, parce que Guy gi champion la, daan na ay champion. Reug Reug ba mu dalay nekk lamb ba léegi mësu dégg muñal. Lamb la joo xam ne daal ku juum daanu man pour man. Jaajëf.
Guy gi Reug Reug.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Combat bu doy waar la de. Combat la boo xamante ni Guy gi dafa maye chance ba pare di joxe jëlaale revanche. Mu nekk combat boo xamante ni maanaam combat tactique da war a doon ci moom.
Parce que Reug Reug gis nañu état de forme bu mu indi, gis nañu Guy gi li nga xamante ne moom la ñëwee. Kon lamb la boo xamante ne lamb bu doy waar la.
Lamine, maa ngi lay ziar.
Guy gi Reug Reug, noo gisee?
Reug Reug, yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy.
Wax nga dëgg Caaroy.
Reug Reug, yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy daal.
Am ngeen bés de.
Am nañ bés, mais Yàlla baax na.
Mais yaa ngi waajal le 19.
Incha Allah, le 19 mars incha Allah, diggante Rëm ak Ñaabu Ndaw. Di ci woo ñëpp, di leen ci woo aussi vraiment, di rafetlu sa liggéey, macha Allah, di leen gërëm bu baax, jaajëf.
Youssou Ba, soin bu jege ngi nii, soin bu jege sa nuroo waale, soin bu jege ngi nii. Waaye ci loo nekk, gëj na kenn gisatu la, soin bu.
Maa lay fay, Lamine.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Soin bu daa bàyyi tëgg lamb.
Ah, ma tey damaa ñëw seetaan si, dama ñëw seetaan si làmb tey, waaw.
Noo gisee Reug Reug ak Guy gi?
Ah, en tout cas Guy gi indi na cumbekaay bu diis. Reug Reug, waa Caaro yëpp ñu ngi si ginnaawam. Donc lamb jo loo xam ne lamb la joo xam ne ku yaakaar ne day yomb, non, yaa ngi nax sa bopp, du lamb ju yomb. Parce que Guy gi tamit du cuune de. Waaw, Reug Reug mën na bëree, am na doole, mooy Guy gi du cuune, waaw.
Da nga bàyyi tëgg lamb, da nga bàyyi tëgg lamb.
Non, loolu mënu ma si tontu.
Lu tax?
Loolu dama am ci kanam.
Soin bi daa mel 2013 nga gëjoon tëgg de.
Non, 2014. Waaw, mais benn la rek.
Mais namm nañ la, espoir yi namm nañ la.
Man maa gën a namm làmb ji.
Ci loo nekk, Ibrahima, borom le 22?
Gërëm naa la, Lamine, siyaar naa la bu baax.
Borom le 22 mai.
Le 22 mai, diggante Garga 2 ak Mama Lamine, du yomb de fii ci arène nationale.
Combat boobu dana yéeme de, Ibrahima.
Waaw, xaar leen ci lu bëree bëree bëri, ci ay surprise, ci ay yeneen combat yoo xam ne war nañ ko fi présenté, yoo xam ne buñ ko présenté amateurs yi dinañu kontaan bu baax a baax, incha Allah.
Di ko dugal, da nga ci def boole ay préliminaires yu saf sàpp daal.
Waaw, dina am ay préliminaires yu saf sàpp, aada ak cosaan dina fi feeñ, bëri dina fi feeñ, ay xale yu saf sàpp yu takk ay combat jànk, incha Allahu rabbi, le 22 mai.
Comme amateur dafa bëgg combat jànq, combat bu neex, ma wax la Sokh Franc taxaw na.
Waaw, loolu combat amateur la. Ah, combat jànq taxaw na kon. Waaw, combat boo xamante ni combat bu ñu yàgg réclamé ñun amateur yi la. Waaw, wax nga combat bu neex nag. Waaw, loolu de xanaa exclusivité bi yaa ko yor.
Dama sob moo tax.
Ah.
Dama sob.
Waaw, da ngaa sob nag, fu ne ngay dugg. Lamine, man da nga maa jaaxal. Yow, fu ne ngay dugg.
Garga 2 Mama Lamine le 22 mai la.
Mais Garga 2 Mama Lamine, kooku Kajoor Production moo fa jaar. Muy Ibrahima Diop di un grand promoteur. Vraiment muy combat boo xamante ni tamit combat bu neex la, di combat amateur. Ñu gis fi mu toll woon, mu ñëw sauver ko. Nekk combat boo xamante ni ñun amateurs yi boobu ba léegi ñu ngi koy réclamer. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Waaw, que le meilleur gagne. Mais combat bu neex la, ñun amateurs yi ñu ngi koy waajal. Di féliciter Ibrahima aussi tamit, di ko wax ni ko vraiment na ko waa lamb jàppale. Sponsor yi aussi nañ ko jàppale. Parce que un jeune promoteur la boo xamee ba mu ñëwee ba léegi mu ngi xool luy yokk lamb. Mais di wax di Guy gi Reug Reug, ah Lamine, di nga gis combat bu doy waar. Ndax ñaari mbër lañ yoo xamante ni ku ci ne doo fooyee bés. Guy gi gis nañ léegi bi mu sumee ko, stade yëpp dañoo dar seen gémmiñ, mais Reug Reug, ah Lamine, nekk na mbër moo xamante ni mbër mu préparé bés bi la. Ndax it dafa am fi ko bés bi di yóbbu. Mais di féliciter monsieur le ministre Matar Ba. Waaw, nga xamante ni tey mooy premier ministre bi nga xam ni.
Sa patron, sa patron.
Waaw, mooy patron sport bi yëpp. Ndax it dañ koy féliciter ci ndam li mu am barki démb Cameroun. Jëli ndam li indi ko ànd ak Lions yi. Vraiment gagné barki démboo Ndiaye maire Fatick. Loolu vraiment c'est à remercier. Muy ku baax, ñu koy ñaanal Yàlla tey vraiment li ñu ko defal tey dara jaaleel ko bis bi mu jikko ba yeneen topp ci. Merci beaucoup.
Non, démb dama demoon jaale ci Médoune, Médoune TFM. Moom la waay juróom bu góor génn àdduna. Démb heure bi laa egg soo ko egg Kaolack.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy jaale Médoune, ñu ngi koy ñaanal yaayam yegg ca ajana.
Est-ce que xam nga ne Père yow laa ci rus? Dégg nga ko li ma wax sànq?
Lan la la wax?
Damaa nax doomi jàmbur ba takk ko la wax.
Mais ah, loo ko wax yow?
Mais ci micro yi la koy wax nag.
Ah, mais da lay tooñ rek. Nga xam nga ne moom tooñkat la.
Ma ne ko dama laa bëgg, mënu ma maa la jur, mënu maa bañ a bëgg.
Mais xale bi nom na la rek.
Torop.
Yow nom nga ko.
Lool.
Ah, jeex na.
Mais yaa ngi waajal le 27.
Naa ci am turandoo xam naa.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mais le 27 yaa ngi koy waajal.
Ñu koy waajal bu baax sax.
Mais innovation dañuy xaar ci yéen. Comme ni ngeen wàññee combat yi di ko def 6, ñëpp fekk si waat leen, donte loolu bu njëkk daan na am, ngeen indiwaat ko ci làmb ji pour nit ñi di teel a libéré wu. Yan innovation lañ mën a xaar le 20, le 27?
Le 27, cinq combats laa ko def sax bii baa. Dinañ delloo si cosaan. Li gars yi gën a nam xam naa mooy cosaan. Bàq yi gars yi daan def ak yooyu yëpp dinañ ko def. Simb gaynde yi ñu indiwaat ko. Waaw, bu soobee Yàlla. Ba pare dinañ innover autrement tamit. Xam nga dafa am ñi laaj li ñuy laaj cosaan, am ñuy laaj modernisation. Li ñaar yëpp la ñuy boole bés boobu incha Allah, bu soobee Yàlla.
Drapeau Matar Ba.
Drapeau Matar Ba, ñu koy féliciter au passage, ñu koy féliciter deux fois.
Mairie bi mu jël ca Fatick ak ñu koy féliciter aussi ci coupe bi. Voilà. Jaajëf, dawal gaaw balaa affaire di la raw.
Oh, gaañ na ko de. Oh.
Eh, soq Franc, yëg nga ne taxaw na.
Soqu lan?
Franc.
Kañ la taxaw?
Taxaw na.
Ah, loolu bu taxawee combat bu métti taxaw na de.
Métti.
Waaw.
Guy gi, Reug Reug.
Combat bu doy waar, Lamine.
Combat bu jeex nag dama bëgg ñu toog waxtaan ci.
Jeex na ba pare ñu waxtaan ci.
Yoo xam nga dama laa bëgg.
Yaay sama nit.
Ousmane Noël ngoog, doomu nday Diène Farba.
Waaw, absolument.
Man Ousmane, man lambu Sidi Diakhaté rek laa la doon gis. Lan moo war a sa teewaay fii ginnaaw ba ma la nuyoo ziar?
Waaw mon frère, xam nga ne lamb mooy suñu cosaan. Li may dégg nii sama dërëb lay dugg. Woyu séeréer yi bu ñu sañoon lamb day am chaque dimanche. Parce que lamb mooy cosaanu Sénégal. Lii et qui dit la lutte dit la jeunesse. Donc lii nga xam ne président Macky Sall defal nañu stade bu taaru bi, macha Allah. Arène nationale, Senghor jaar na fi, amuñu ko. Abdou Diouf jaar na fi, amuñu ko. Abdoulaye Wade jaar na, amuñu ko. Le président Macky Sall ñëw ñu am ko. Ñu ngi koy jaajëfal. Waaye nag di ñaan président Macky Sall na gën a doole lamb. Di ñaan autorités yi nañ gën a doole lamb. Population sénégalaise bi nañ ñëw ci di seetaan lamb. Ndax lamb moo suñu cosaan. Ndax ñun ñoo ko mën a dooleel quoi. Lii dafa neex. Franchement di nuyu waa Lutte TV nag.
Sama xarit bu ma bàyyi nga.
Munu ma la bàyyi parce que yow dama gis yow benn mbir boo xam dama bëgg man xale bu am jom. Da nga gëm sa bopp. Lépp loo gis rek gëm sa bopp la. Même sàcc boo ko def rek nañ ci gëm sa bopp. Et donc li ma gis ni nga nekk di ba nga commencé ba léegi gëm sa bopp. Wax dëgg yàlla Lutte TV yóbbu nga ko foo xam ne ah ñëpp xam nañ ne Lutte TV moo mën ñëpp te yaa ko fa yóbbu. Da nga gëm sa bopp. Loolu moo tax.
Sa drapeau kañ la?
Drapeau incha Allah ñu ngi koy jàpp, maa ngi la Père Gaston.
Père Gaston mos na laa tudde lamb.
Moom moo ñu waajal nii drapeau Ousmane Noël Dieng.
Mos laa tudde.
Déedéet, mais mu ngi koy waaj. Man ku ma tuddee Père Gaston safewul Père Gaston rek.
Diène Farba.
Fexe na ba nax benn jigéenu Thiès takk ko. Waaw, dafa naxaate rek ba takk.
Sama xarit nga, dama laa bëgg. Man yàlla dafa dogal ma bëgg la.
Man maa la gën a maa la jur ndax sama région nga dëkk.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Yaa ngi waajal le 27 mars.
Ah, ñu ngi ci de.
Drapeau Ousmane Noël kañ la?
Saa yu bëggee kii moom bis bu ne am na drapeau, day am nag drapeau bu gën a rëy yëpp.
Parce que yow da nga doon décentraliser ay lambu. Moom Kaolack la dëkk, waa Kaolack bëgg.
Drapeau am Kaolack la jëm, moom xam na loolu sax.
Ñu xaar loolu. Kon nañ xaar drapeau Ousmane Noël bu Père Gaston ak Kaolack. Maa ngi wax Kaolack waa yëpp, di wax 45 ci Kaolack yëpp, toute la jeunesse kaolackoise. Nañu xaar loolu ci stade Lamine Gueye mu fees del del del. Ma recevoir gars yi avec 1000 Jakarta, ñu jël si leen dugal leen biir Kaolack, toggal leen mbaxalu Saloum.
Xam nga jëli bi gën a rëy Kaolack la amee woon Tidiane Faye Jaguar. Beneen bu ko gën a rëy dana amaat ci drapeau Ousmane Dieng mi, Noël Dieng mi.
Tidiane Faye Jaguar fala Tonnerre daane woon, fala Moussa Dioum daane woon Tonnerre.
Waaw, booba xale nga, booba duggagoo ci làmb, booba yaa Booba yaa ngi apprenti wu.
Maa ngi seetaan làmb bi. Maa ngi ci daara ji.
Fala Tyson doore, fala Maam Njambaan doore cey Kaolack dangaan.
Kontaan naa ci yow.
Am na loo yëgul.
Jubóo bi yëg naa ko, yéen ñaar da ngeen a jubóo.
Dama wax ne damay wax en âme et en conscience. Xam nga Gaston lay kenn ci man. Di nit koo xam ne ci man fi ma féete xam naa ko. Moo tax dama ne moom, dama ne bu Gaston généwo man généwo naa. Dama ne Gaston généwo woon na, man généwo naa. Sama waaye ngi nii nag juboo am na. Bu kenn wax ne ñoxol lii ñoxol lii, sama waay la. Su leeg sargaan tabaski Fambooj ak xaali Fambooj ma ta Dagana, yal na nga gudd fan. Loolu mënuma ko ñàkk wax.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga doo waga ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau. Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye. Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé, naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.